Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sémil Sankak, jàpp leen tur yi, mooy ndaw si nekkal Ndakaaru waa Fonds monétaire international di FMI. Moom tubaab bi moo xëy fàngaamu ci page 4 ak 5 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, wax na li waral njëgu courant gi yokku ci Sénégal, wax na li tax ba taux de croissance économique bu Sénégal bi ñuy ndamoo askanu Sénégal yëguñu ko bu baax a baax, ba ci entreprise privée yi nekk ci réew mi. Ndaw si ne li tax dox te leen moo di entreprise yooyee yu ca bari jugeeguñu ci informel. Société africaine de raffinage di SAR jugeegul ci ñol-ñol yi mu nekke. Journal L'As mi ngi xëy di ñu wax li waral dëgg-dëgg ba actionnaire bii di Xaadim Ba borom Locafrique génn ca capital ba. La Tribune gis na la am ca SAR, société africaine de raffinage, loxo Macky Sall génnu ca, moo yenn kër ga lu mu àttanul. Te nag waa Total ñoo ngi toog ci ruq bi di yeeru. Bu Sénégal xoolee ba ñàkk tooguk actionnaire majoritaire ci société africaine de raffinage, toogu ga ca loxoy groupe Total lay mujjee. Te bu boobaa li Total defoon Sénégal 2006 ca Sénélec, loolee mooy amaat ca SAR. SAR di société africaine de raffinage, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne fu mu jaar dina lijjanti 40 milliards ci daar daar bi ngeen mën a sauver situation bi. Te loolee 40 fan lam ngir lijjanti ko. Waxi politique ji ñuy lijjanti ca dialogue politique ba, Le Quotidien nee nañu tey la gën a la ci dialogue crispé. Li koy firndeel mooy démb Déthié Fall bu parti Rewmi ak Valdiodio Ndiaye joxala nañ tañ fa ay kàddu yu tàng jër. Kii di Benoît Sambou moom bokk ci majorité bi, journal bi nee nañu dafa mujj gedd ndaje ma, génn salle ba dem yoonam. Les Échos nañu ci waxi Khalifa Ababacar Sall ak yu Karim Wade, fii la dialogue bi foto ñoo ba léegi. Ñoom Déthié Fall ñoo wane ca ndaje ma dogu gu ñu dogu ngir ñu delloo Karim Wade, Khalifa Sall seeni droit civique. Benoît Sambou ak i gaayam ne du ca dal. Benoît dem ca ba di leen di wax ne li ngeen di wax fii du fii la ñu ko war a waxee. Sud Quotidien nañu tolluwaayu politique bi ak ni mu teengee fii ci Sénégal, nee nañu moom la ñu bëgg a yolomal, waaye ñi fare ci majorité bi ànduñu ci, ne ba ñuy wax ba yegg ci mbiri Khalifa Sall, mbiri Karim Wade ak mbiri Guy Marius Sagna ma ca kaso ba, fa la coow la tàmbale. La Sénégal nañu moo taxit coow la teere ji na ca taabali Macky Sall. Lu jëm ci amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, commission politique ba delloo na dossier ba Macky Sall. Source A nañu ci rapport la ñu ko bëgg a dëxëñ, yónnee ko président, tuddee ko nag décrispation de la vie politique. Loolee code la ngir mën a amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Macky Sall ab gorom di Mansour Faye, Grand Place nee nañu corrigé na Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ne woon keroog diggante Macky Sall ak waa Sénégal jeexagul, 2035 la jëm. Mansour Faye ne Macky Sall du ko fii toog wutali 2035. Ki waxoon wax joojee di Mahammed Boun Abdallah Dionne, journal L'As ab saltigi la ko xëy tuddee. Yéenekaay bi nañu Boun Abdallah Dionne dafa mel ni séeréer bu nekk ci xoy, mel ni ab gisaanekat, ne bi ñuy waajal wotey présidentielle 2019 yi, candidat yi bari, moom Boun Abdallah Dionne moo fi génnoon ne candidat yi ak li ñuy bari bari yépp ca cappaandaw la du ñu weesu juróomi candidat. Journal bi nañu te ni mu ko waxee woon noonee la demee. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nit moo fi ne woon Macky Sall dina gagné élection présidentielle yi ci premier tour bi ak lu jege 57%, ak lu jege 57%, te daanaka soriwu ko. Tey ji mu fëlaat feneen di ñu junju troisième mandat bu Macky Sall. La Sénégal nañu koo koy saltige Boun Abdallah Dionne. Ki ci Les Échos mooy Bara Ndiaye, maire bu Meewaan, doon nit responsable ci parti bi di APR. Yéenekaay bi nañu ab communiqué la génnee moom Bara Ndiaye di ca tiiñal Amadou Ba ak Aminata Touré yi ñuy jiiñ ne dañoo ànd ak Macky Sall bu nuppi bëgg xutti seen yoonu bopp ngir wuutu Macky Sall. Bara Ndiaye ne ñoom ñaar ñooñe mu di Aminata Touré ak Amadou Ba, liñ leen di waxal bu dee dara amu ci, dañoo war a wax ngir gindi askan wi ba lépp leer ci bopp yi. Bopp Alioune Ndoye ci boppam moo nekk ci xët mu njëkk Grand Place. Yéenekaay bi nañu moom Alioune Ndoye, ministre de la pêche, doon it maire bu Dakar Plateau, lu mat 30 demande autorisation permis de construire ma nga tegee ci taabalam, mu dëgg ci tànkam te kenn xamul lu tax. Te loolee bu ci delluwul gannaaw lu ëpp 200 milliards nar nañoo dem ci Mali foro, boole kook ay junniy emploi yu nar a nax saay saay saay. Waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ubbil Source A, waa ji di Amadou Ngom ak doomam Awa lañ doon àtte démb ci tribunal bu Mbàkke. Délit mbaraan lañ leen di toppee ba tëj leen 6 mois avec sursis, alamaan leen 20 000. Journal bi nañu ni mu demee moo di benn waay bu ñu naan Assane moo doon bëgg Awa. Awa ànd ak baayam Amadou Ngom, ñuy mbaraan Assane, lekk ko ba mu set wecc, dàq ko, ne ko fii mënoo fee am jabar ndax dañu lay tooñ.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.